يا من كان كل بي وبالنبي خزانا نفيت عني قبل قدرا آنا وسيلاقي الوقت والدخانا جزء البهور لي من معنا بالملتقى أتبت للزمان جزاء ربي راد للسلطان مع الأمير والمنى أبانا أذكره ولم يزل ديانا شكر الذين زادوا حيانا ناجيت وبالمنى فجانا وبالنبي أنسني حسانا الحمد لله الذي هدانا لذا وبالأمير قد فدانا محمد وابل القرآن شكري إلهي عليه آنا نفى سكوكي عاد لي تبيانا وزاد لليقين والبيان أمنني وابل الإسلام وطيب الفؤاد والمكان لو كتابي ومع العصيان كما كفاني من غوى طغيانا خلبت لي يا مالك الأعيان يا من الخطأ والنسيان وجهت لي ما قاد لي برهانا يا من ينور بي الأذان مددت لي ما زاد لي إيقانا يا من كفى موتي لمن ألقانا أبقيتني طيبت للأزمان ولي وهبت الروح والجسمان.
Yéen ñaar da ngeen a soppante ngir Yàlla rek, te loolu àdduna yëpp xam nañ ko. Mu ebal délégation bu mag, sëñ Abdou Samad mu sëñ Chouaïbou jiite ko, mu nekk liggéeykatam boo xam ne suba ngoon, guddeeg bëccëg, foo ko gisee rek ci mission sëñ Mountakha la nekk. Waaw, mu tànn ko ak ñim àndal yëpp. Sëriñ Bay Diop mi la ñuy jox kaddu gi, mu wax la délégation bi nga xamante ni yëpp mi ngi jugee sa mbokk mu tedd moom nga xam ne nii cofeelam ci yow, yaakaar naa àdduna yëpp xam nañ ko, waaye sa cofeel ci moom it àdduna yëpp xam nañ ko, te moom yëg na ko. Boo heure boo jugee Medina, boo demee rek, lu mu lay njëkk a laaj dafay ree rek: "Ana sëñ Mahi, ana sëñ Mahi, ana sëñ Mahi?" Loolu moom cofeel gu sax la. Yow tamit bi nga leen gisee, kontante bi nga am ci sa xol mooy ne ñi ngi jugee ci ku tedd kooku, kontante goo nga am. Boo teewee nag, kàddu yi du bëri, la ñuy jox rek sëñ Bay Diop, sëñ Moussa Diop, mu présenté la délégation bi nga xam ne moo ànd ak ñëpp. Su paree mu jox sëñ Chouaïbou.
Egsi fii tey ci tànki sëriñ bi ak ci làmmiñu sëriñ bi. Sëriñ bi it bi muy ñëw, cër bi nga xam ne moom nga am ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, am ko ci sa maam ja Cheikhul Khadim, cër boobee noonu la délégation bi nga xam ne moom la Cheikh Abdou Samad ibnu Cheikh Souhaïbou jox wàccuwaayu cër boobu, ba tax bi muy ñëw bàyyiwul kenn ci njabootu Cheikhul Khadim bi, seexu Sëriñ Tuubaa yi ak taalibe yëpp, ndax ñor goo ko ñor ak ñor gu ko bis bi ñor moo tax ba bi muy ñëw mu ànd ak ay rakkam, ànd ak ay doomam, ànd ak ay jarbaatam, ànd ak taalibe yëpp. Bi muy ñëw ànd na ak Serigne Cheikh Bamba Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Ahad ibnu Cheikhul Khadim, ànd na it ak Serigne Souhaïbou Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Cheikhul Khadim, Ànd na it ak Serigne Cheikh Baara ibnu Cheikh Abdoul Ahad ibnu Cheikh Mamadul Baara ibnu Cheikhul Khadim. Ànd na it ak doomam di Serigne Souhaïbou Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ànd na it ak Serigne Moustapha Mbacké ibnu Serigne Ibra Njurul. Waaye ànd na it ak Serigne Mame Thierno di doomam moom Cheikh Abdou Samad mu Cheikh Souhaïbou. Waaye ànd na it ak Serigne Sultan Diaw di sëtub Serigne Mat Diaw Paxa, ku nekk xam ko it ci yoon wi. Waaye it ànd na ak Serigne Bassirou Touré, moom it di sëtub Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ànd it ak Serigne Mbacké Diop moom sa njëkk Diop. Waaye ànd it ak Serigne Makhtar Kebe, ànd it ak Serigne Moustapha Jaxate social. Waaye ànd it ak Serigne Abibou Diop. Ànd na it ak Serigne Issa Diagne ibnu Cheikh Abdoul Halim. Ànd it ak Cheikh Moustapha Dieng imam ibnu Cheikh Abdoul Halim. Waaye ànd it ak Cheikh Abdoul Halim Touré. Ànd it ak Serigne Niis Touré ak njabootuk Serigne Aliou Touré gépp. Waaye ànd it ak Serigne Mbacke Fall, njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Waaye ànd it ak nun ñii di wax Moussa Diop Almachari yu ak njabootuk Cheikh Ibrahima Diop Almachari yu gépp. Waaye it ànd ak Baye Serigne Ndiaye Guédé Ousmane ak njabootuk Serigne Aliou Ndiaye Guédé yëpp. Xam naa lim bi du mën a matal ñëpp ndax njëkkanteeg waxtu wi ak yërëm sëriñ bi ci toogaay bi. Loolu moom lañ ne woon danañ ko jotal sëñ bi ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ bi gunge ko. Li ci des ñu bàyyi ko ak sëriñ bi ak ndawi sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أنا من المترحبين. أحيي الشيخ ماهر نياس وأبلغ تحية الشيخ محمد المنتقى حفظه الله ورعاه ووفقه وتولاه نيابة عن الشيخ عبد الصمد مكي ابن الشيخ شعيب الذي يترأس هذا الوفد المشكل من أشخاص مريدين مرموقة في الطريق. نحييكم وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cheikh Mahir, ñu ngi lay nuyu, waaye ki lay nuyu mooy Serigne Mountakha, alxalifatul aam li taifati al muridiya. Kim yónnee nuyoo bi mu lay nuyu it di rakkam, di mbokkam, di xaritam, al Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Cheikh Chouaïbou mi nga xam ne moo toog nii ci sa wet. Nuyoo bi yoonu murid wépp it, bu ñooñu taxawee kon yoon wépp la nuyu. Waaye li ñu fi indi di la ko nuyoo nag mooy lislaam bi nga xam ne noo ko bokk, te sunu borom taggoon nu ca wax ne sunu diine la farle, inna diina inda Allahi lislaamu. Kon nee na lim nangu ci diine mooy lislaam. Kon jullit fu mu dégg mbokkum jullitam dana dox naaj wu tàng, war naa mën a dox itam ab sedd ngir fekki ko, ziyaare ko. Kon loolu mooy tànk yii tey. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu waxoon ne: yaa saaili an ayi diinin yustafa inda al ilahi haaka diin al Mustafa. Ginnaaw tànnuk sëriñ bi nag mooy tànnuk gëgën. Kon bu ngeen xewlee loo xam ne dogon ko nag kooka dunu xam nun nooy ñan, muy sallallahu alayhi wa sallam Muhammad. Loolu mooy jataay bii. Kon yéen a ko xewle, ñu ñëw teewe si ko, te ñu daan xewle it ngeen di ko teewe. Loolu nag mooy kaddu Cheikh Mountakha, te moo tax sëriñ Abdou Samad a jóg. Ki doon représenté wafd bi muy délégation bi, ñim tudd ñooy waa Touba. Te keroog xaswatu Badrin bañ limee waa Makka, dañ caa teg ne kon day waa Makka kenn desut, ndax ñooñu ñu fa tudd kat ñooy kennal waa Makka. Bis ni ki tey Touba kenn desut, ndax ñi ñu fi tudd kon ñooy kennal waa Touba. Ñëw teew si nag, fas yéene ànd ak yow bis boo xam ne noog yow a ko bokk. Mooy ki ñëw dañoo war di wax kooka mooy kan. Borom xam-xam yi dañ naan gàmm lu mu doon. Gàmmu alxuraan a ko waxal boppam, ndax bu ma nee laqad jaakum rasulun, ab yonent ñëw na, kon war nañoo xam bis ban la ñëw, war nañoo xam fu mu ñëw, war nañoo xam lu muy wut. Ba nga nee laqad jaakum rek nga présenté yow bisub gàmm, waaye kenn mënta ñëw te xamuñu ku mu, xamuñu fu mu ko defee, kon lu muy wut fi noonu. Rasulun min anfusikum wala min anfasikum, ñaar yëpp des na ko jàng. Bu ne min anfusikum, yónni wuñ fi aw bëy mbaa am xar Waaye min anfasikum, ñi ngi yónni koo xam ne itam borom cosaan lu tedd lu baax la. Moo tax ñu jàng ko ci ñaari qiraa. Kon léegi li am solo ca kookee nag, xeñtu ko ak bëgg a baax, roy ay jikkoom ca na mu meloon. Te Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax ci lu dul jeex, sa maam jeneen ja ca des wax ci lu dul jeex, maami ñeneen ñu baree bari wax ci lu dul jeex, ba bisub tey jiita loola jeexut. Kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jataay bii nu toog ci sa kaw, ci sa kanam, yoonu murit a ko fi toog. Ki ko yeblee daa bëggoon a ñëw, bu mënoon mooy ñëwal boppam, waaye ki mu yónnee doy na sëkk, ndax mooy moom di moom, muy Cheikh Abdou Samad ak ñi mu àndal. Buñ la ne doomi sëñ Abdou Lahad Mbacké ñëw na fi, kon ko desete ci yoon wa. Keneen ku fi ñëwoon rek présenté wu ci te ñi ñu wax ñëpp ñëwuñ, bu sëriñ bi yónnee ar rasul ala qadri mursil, bu fi yónnee woon Maxtaar Kebeem kese day doy. Waaye nag la tax mu fang waa Tuubaa andil la nag, yëg la am ci yow. Alaaqa boobu la bëgg mu nekk alaaqa tayiba mustamirra fii ma baynakum. Te loolu day am, day am, ndax li ko waral mooy relation bi li ko sos du dara lu dul ak dëgg ak gëm. Innama al muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Dañ ne na ngeen di defare seenub diggante. Defare balaa am bayniya day am. Bayniya mooy ay différend bu nit amee ak nit problème, waaye ñun dañoo ñaanut àgg foofu. Sunu islaax day nekk islaax boo xam ne dañuy jokkalante ay teraanga, di dem lente ka dikk lente balaa te tey dara doxee suñu diggante. Fa kayfa la wal Mustafa al mujaabu imaamuna fal qitla la nahaabu. Kus rasulullahi di sa njiit, waroo am looy ragal. Kon lii moo waral kon tànk tey yi mu bëgguñ muy gudd, ndax waxtu weeg ni mu tëdde tax na mëneesut a guddal wax ji, waaye gudd na gàtt na, noo ngi fi sa kanam. Te ki ñu fi yabal bu sañoon mooy nekk fi sa kanam, te xam nañ ci yow it ne seen alaaqa, seen relation doorul tey. Kon nag sëñ Mahir Ñas, Sëriñ Muntaqa nuyu na la. Kim yónni ci sa kanam mooy Cheikh Abdou Samad, momam ci lépp. Ahlu Makka adra bi shi'abiha. Moom mii bu ñëwoon ci benn turam bi, bu ko sëñ Muntaxa yéegee da ko naan eskay, waaye rawatina daf ko ne kaay demal ma. Baatu kaay demal ma boobu nag du lu ñuy wayafal, lu rëy a rëy rëy la, ndax kaay demal ma mooy damaa munta dem, kaay demal ma moom lañ fa xasf. Wa xasfu ma minhu tahajjab tastabih in kaana inda alxasfi maanaahu yadih. Léegi danañ dindi wax joo xam ne lañ lu tax ñu dindi ko fa, dafa am lu ko fa mën a remplacer. Kon nag sëriñ bi, bëggumaa guddal, sëriñ bi wax na la lim la bëgg a wax. Waa Touba ñëw nañ ci sa kanam, bokk ak yow bis boo xam ne yàgg waa Touba ko bokk ak fu waay nekk ci biir àdduna bi. Bañ a gudd la tax, waaye li tax ñu war a màggal guddug juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jikko xamul frontière, jikko xamul waaso, jikko xamul langage. Jikko ji sallallahu alayhi wa sallam yoroon, sahabatu rasul yoroon ko, moom la ñuy roy ba taxawal guddi gàmmu ngir bëgg koo yor. Bu doonoon lu xam frontière, dañ naan waa dëkk sàngam, waa xeet sàngam, mbaa waa lang sàngam ñoo koy def. Waaye na yonent ba meloon, tey jii sunu doom ju ko bëgg a mel mbaa sunu sët mën na naa mel. Ndax lan? Jikko daa xamul frontière, xamuti waaso, xamut leneen. Rawatina nag noonu ahlu tasawuf, am na lu nu bokk loo xam ne lu yomb la. Boo doon voyager tey ci dem ci pays arabe yi, boo yore kurus kenn du sikk sàkk ne mutasawwif nga, kenn du ko sikk sàkk. Boo yore kurus rek ñu xam ne yow suufi yu nga bu wér. La ko waral kon mooy ñoom ñooy ahlul masbaha, ñooy ñooñ kurus, ñooy ahlul werd. Loolu nag kon amaan nañ beneen mbokkaat goo xam ne ginnaaw li buñ bokkee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wala ko nañ amaan beneen mbokk goo xam ne mooy suluk. Suluk wax ju gudd ngi ci ak wax yu baree bari ci ay détails, waaye kon li gën a gàtt te gudd mooy kon sëriñ bi ñëwal na fi boppam tey, ndax yebal na fi la mu am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Gannaaw nuyoo bu tedd bu jóge Sëriñ Muntaxa.
Sëriñ bi nee na ginnaaw nuyoo bu tedd moom Cheikh Abdou Samad bu jóge ci sëriñ Muntaqa
jëm si ci mbokkam.
Jëm si ci mbokkam.
Nuyoo bu ànd ak feddali kóllëre ak bokk.
Nee na nuyoo bi dafa ànd ak feddali kóllëre akuk mbokk.
Mbokkuk diine ak mbokkuk deret.
Mbokkuk diine la nee na ak mbokkuk deret.
Te ànd ak yéen ci bis bi ci lépp.
Fas yéene ànd ak yéen itam ci bis bii di gàmmu ci lépp.
Ni ngeen koy ànd ak moom ci màggalu Tuuba.
Ni ngeen koy àndeek moom ci màggaluk Tuuba.
Ci gën jaa rafeti nu ànd.
Te yéen ngay ànd ak moom ci màggaluk Tuuba ngeen jaa rafeti aw àndiin.
Téere bii nag.
Nee na téere bii nag.
Moo la ko yónnee.
Nee na sëriñ Muntaqa moo la ko yónnee yow Cheikh Mahir.
Sëriñ Abdul Ahad Souhaïbou.
Nee sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Souhaïbou.
Sama mag.
Magam.
Moo ko bind.
Nee na moo ko bind.
Sëriñ Abdul Ahad moo ko moolu.
Sëriñ Abdul Ahad Mbakke alxalifa al aam li taifa al muridiya moo ko moolu woon.
Ñu yeesalaat ko.
Ci yeesalaat mool gi.
Ca daaray kaamil ja ci jumaa ja.
Ca daaray kaamil ja ca jumaa ji lañ ko móolloo.
Nga xam ne bis bu set ñu jàng fa juróomi kaamil.
Nee na daaray kaamil ja ca jumaa ja, bis bu set ñu jàng fa juróomi kaamil xatmatan.
Kaamil bi lañ fay jàngee.
Nee na kaamil bi lañ fay jàngee.
Sëñ bi tànn ko nag.
Nee na sëriñ bi tànn ko.
Ne naa la ko yëtaale.
Nee na la ko yetaale.
Li ko waral nag mooy.
Nee li waral mu andaaleel la ko mooy.
Sëriñ bi dafa yónnee woon ci sa maam.
Sëriñ bi nee na dafa mas a yónnee ci sa maam.
Cheikh Abdoulaye Niass.
Cheikh Abdallahi Niass.
Jox ko téere.
Jox ko téere.
Tafsiru Jalaalayni.
Tafsirul Jalaalayni la ko joxoon. Nee na ba tey mi ngi seen kàggu gi.
Moo ngoog nag. Loolee nag lay feddliwaat.
Nee na loolee lay feddliwaat.
Jëfi Seexul Xadim joojee.
Jëfi Cheikhul Xadim joo jële.
Jëmoon ci sa maam Abdoulaye.
Jëmoon ci sa maam Abdullahi.
Mi ngi koy yeesalaat ci téere bu alxuraan bi.
Nee na mi ngi koy yeesalaat ci kaamil bii nga xam ne téereb alxuraan la.
Di ñaan Yàlla yéegal ko ca jëf joojee.
Nee na mi ngi ñaan Yàlla mu yéegal ko ca jëf joojee.
Tappe ko ca.
Tappe ko ca Cheikh Mouhamadoul Mahi.
Walladina amanu.
Walladina amanu.
Wattabaatuhum durriyatuhum.
Wattabaatuhum dhurriyatuhum bi imaanin.
Alxaqnaa bihim dhurriyatihim.
Alxaqnaa bihim dhurriyatihim.
Kon nag ma ngay roy jëfi sëñ bi.
Nee na ma ngay roy jëfi sëriñ bi.
Di ñaan jëf ji ñu yéegal ko ci jëfam.
Nee na di ñaan jëf ji muy kaamil bii mu la jox ñu yéegal ko ca jëfam ju jëkk joo jële.
Di feddali kóllëre gi.
Tey feddali kóllëre.
Kóllëre googee.
Kóllëre googee nag.
Doon dox ca maam yooyee.
Doon dox ca maam ya.
Ba egsi ci bàyyi.
Ba yegsi ci bàyyi.
Ba egsi ci yéen ñii.
Ba yegsi ci yéen ñii.
Bismillah.
Jërëjëf. Waa kay baax na kon nag, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Abdou Samad, jërëjëf, jërëjëf.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mawlaaya Cheikh Abdou Samad, naxayikum bi kulli ma namliku min shucuurin wa min qalbin wa min ruuxin, wa nuraxibu bikum fi madinatikum. Wa hada alyawm min al ayaam allati taxludu fi madina insha Allah. Lam tajid madina fi taarixiha tawil ziyaratan bi hada alxajm wa bi haulaai alkiram wa bi hada alnasl alariq, nasli Cheikh Ahmad Bamba wa bi talamizatihi. Xaqan lam yajid madina fi ma mada min ayaamiha wafdan misla hada alwafd alkarim. Fa naxnu nuraxibu bikum bi kulli ma namlik min shucuur wa min qalb wa min ixsaas wa min, wa min, wa min, wa min ila axiri dalika. Te xamuñ fii ci Médina bés bu gën a màgg ci ñoom bés bii, bés bu gën a màgg ci ñoom bés bii, ci gan ñu tedd ñi nga xam ne ñëw nañ fi tey, gan ñoo xam ne Cheikh Muntaxa moo ko yónnee ci njiital Cheikh Abdou Samad ak nit ñu tedd ñi mu àndat ñëpp. Dëgg-dëgg di kenn musu ko am ca Médina depuis ba fi Cheikh Fallou ñëwee nuyu si Cheikh Ibrahim ak Cheikh Mbacké ñëwoon nañ fi. Bés yooyu tey moom la Yàlla beesalaat ci sa tànk, beesalaat ko itam ñu fekkee ne alaaqa bu tedd bu kawe dara mënu koo dagg. Yàggu taarix mënu koo dagg, gàttañlu nit ñi mënu koo dagg, ndax daf fee nekk, ndax wa maa kaana lillaahi daama wa tasal, loolu moo am. Su ko defee nag bésu tey bii ci Médina, dëgg-dëgg fu nekk la àgg ci waa Médina yi. Bés bu kawe la ci waa Médina yi. Lu ko kaweel, bési yonent Yàlla Muhammad yi ci lañ jëm si. Waaye ñu amee ci nag délégation bu yem nii, te dara taxu leen a jóg lu dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir ñëw fekkee ci Médina ne ñoom tamit naka la ñuy waajalee bés yonent Yàlla Muhammad, ñu bokk ak ñun. Waaye jullit ñëpp ko moom, ndax yonent mi ngi ci xolu jullit bu nekk. Bu ñuy daje ay barab, dañ fay daje rek parce que barab yi dajekaay la, waaye terewul sa xol ci la yonent Yàlla Muhammad nekk, te mu ngi ci seen xol yéen ñëpp, ñëpp a koy màggal. Ku nekk nag ak ni nga koy màggale. Waaye bés, moment bii ñu toll nii, amul moment bu ko gën a cher ci ñun ci taarix, amul moment bu ko gën a rafet ci ñun ci taarix, amul moment bu ko gën a kawe ci ñun ci taarix. Ndax comme ni nga ko waxee, haadihi makkatu alqat ilaykum bi aflaazi kabidiha, kullu hadihi madinatu Touba jaat ila madinati Kaolack. Haqiqa la namliku ay kalaamin nastatiu an nuabira biha an anfusina wa faraxina بهذا الإحساس الإنساني الإسلامي المبارك الذي كان على رأسه الشيخ منتقى وعلى رأسه الشيخ عبد الصمد وهؤلاء المباركين الطيبين الذين حقا كل واحد منهم يستطيع أن يمثل الشيخ منتقى، وكل أحد منهم يستطيع أن يمثل رأس الطائفة الشيخ أحمد بامبا رضي الله تعالى عنه. هذه بركاتها، هذه بركات هذا الشيخ، هذه علوم هذا الشيخ، هذه علاقة هذا الشيخ الإنسانية الإسلامية لا تنقطع أبدا، ولا نملك كلمة نبلغ بها شكر هذا الشيخ بيننا، ولا نستطيع أيضا أن نعبر عن شعورنا بهؤلاء الكرام الأفذاذ من الناس، ولكن نقول مرحبا بكم، نقول جزاكم الله خيرا، نقول الله يتقبل منكم هذه الأقدام الكريمة القادمة من توبا إحياء للأخوة الإسلامية ومحبة في رسول الله صلى الله عليه وسلم وتعاونا مع إخوتهم هنا في مدينة، لأنهم يعرفون ما معنى الضيف وما معنى كثرة الضيوف. فهكذا نشكركم جدا ونبعث إليه كل ما يمكن أن يقال له من الطيب القول، فخذوه إليه منا ومن مدينة. وجزاكم الله خيرا. يا مرحبا.
آمين.
شكرا.
لي جد بالبقاء منذ آنا من قد خلوا وكسروا الألقاب ذل رسول الله قد آوانا منذ الأمير أظهر العدوان.